Na nga def?
Pare nga.
Maa yaa ngi ci jàmm. Comme amatu leen présentateur kay, bàyyi leen ma jël place bi rek.
Non, am nañ de, moom dafa dem récréation.
Waaw. Lettre bi ñu defoon ci net bi, yaa ko bind?
Non, binduma ko.
Ah, bind yooyu ñaaw na trop.
Imam bee ko bind, dama doon wax muy bind.
Kon baax na. Ayca, Bijou Ndiaye, yaa ci des.
Alors ñu terminer ak revue de presse, Mamadou Mouhamed Ndiaye, boo paree ñu dem. Jërë ngeen jëf.
Dañuy door ak Observateur mi dikk ak ñun ci li nga xamante ne ji fan yi yëpp moom la ñuy waxtaane, mu di mbiru Thione Seck ak li nga xamante ne ji am na ca. Yéen kay bi Observateur xëy ak ñun ci ni mu ko waxee, ay secret yoo xamante ne ji ci ni ko journal bi gisee mooy am na kon ci lu aju ci mbirum Thione Seck. Obs moom moo wax loolu ba tey ci loo xamante ne ji mën nañu ko nemmee ko. Moom Thione Seck, ana lan moo tax démb jot jàkkaarloo ak juge bi? Observateur dem na ci ba jeex. Lan moo tax, lan la ay avocat am def? Kay bi nañu juge deuxième cabinet ngir ñu xool mbiri Thione Seck, xam kon ana fan lay mujjee ak yoon. En tout cas bari nañ secret yoo xam ne Observateur wax nañu ko, ba ci Wally Seck mi nga xam ne nee nañu démb bi mu demee ci kaaf bi gis baayam da doon jooy. Loolee Obs moo ko wax. Libération xëy dikkal ñun ci moom li mbir ak Thione Seck ak ñi nga xamante ne ji ñoom la ñu jàppandoo ci mbiru faux billet, jafe-jafe yi nga xamante ne ñoo ngi koy dund. Libération noonu la dikk, journal bi lañu en tout cas parquet bi jël na dossier bi jébbal ko juge deuxième cabinet, ba noppi nag sax di sàkku ci ñooñee ñu am mandat dépôt, maanaam yóbbu leen ci kaso bi. Grand Place dikk ci, mais moom lii la gis, mu di Thione gën naa dugg. Grand Place moo wax loolu ci ni mu ko tegee, Thione Seck gën naa dugg. Li ko dugal, yéen kaay bi nañu ci luñ xamul mooy 15 janvier ba léegi téléphone am gars yi dañ ko doon topp, ñu ngi koy bàyyi xel, du dara loo xamante ne ji ump nañu ko. Thione nag li mu wax enquêteurs yi, yéen kaay bi nañu loolee daal convaincre la enquêteurs yi. Ñu bàyyi bi Thione Seck waxtaan ci wàllu politique ak Populaire mi xëy di ñun moo foofu ci lu aju ci gars yi Parti démocratique Sénégal yeeg li ñu bëgg. Journal bi dañu muy Modou Diagne Fada di ñeneen ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom, seen bëgg-bëgg ak seen yéene moo di falang Abdoulaye Wade jiite parti bi. Démb janoon nañ ak taskatu xabaar yi, liñ ca wax yépp Populaire dellu si na ci. Enquête moom it daat ciy ñëw, mais li mu gis moom Enquête moo di la grande révolte, mu di gars yi PDS yi fippu nañu. Aïda Mbodj, Mamadou Lamine Keita, Habib Sy, congrès la ñu bëgg ngir ñu tànnal PDS parti. Modou Diagne Fada ne jamono ji nag jot na ci Abdoulaye Wade mu delloo parti bi, joxe keneen ku ko jiite. Réew mi Quotidien dikk ci moom i la mbir, mu di Parti démocratique Sénégal ak li ci am, Abdoulaye Wade mi gars yi bëgg a pousse. Li journal bi gis moo di njiital Parti démocratique Sénégal daanooti na beneen jël. Ñu daanu ju ñun ci Direct Info, gis fa Moustapha Diop, mi ngi nii, kii mooy ministre en charge microfinance ak yooyu. Yéenekaay bi di laaj moom Moustapha Diop, li ñu seetlu jamono ji mooy bu njëkk kenn xamu ko woon, léegi nag daanaka moo yore xaalis bi ci réew mi, mooy joxe, mooy séddale. Direct Info di laaj xaalis boobu fan la ko jëlee, moom Moustapha Diop mooy kan, lan moo tax gars yi Assemblée nationale woolu wuñ ko ngir déglu ko. Sud Quotidien fa laa jëm, Bijou, ak lu aju ci président Macky Sall mi yëkkati ay kàddu démb. Yéenekaay bi nañu daal ci ndaje muñ doon amal, ñaawlu na Senelec ak ni ñuy xañe askanu Ndakaaru courant, SDE ak ni ñu leen di xañee ndox. Yéenekaay bi nañu président nee na nañ ci jël ay matuwaay nu mu gën a gaawee. Loolee la gis. Beneen yéenekaay bu ci dellu siwaat moo di Observateur, mais Bijou, dañuy des ci Observateur, ci biir sax la nekk ngir ñu ko bëgg a lire. Xam nga démb conseil présidentiel investissement dafa amoon. Yéenekaay bi di Observateur ci off yi mi ngi xamal ne kii di Serigne Mboup dafa jëloon kàddu, mais tas na ndaje ma, ndax bi mu jëlee kàddu gi di expliquer, lakk na fa français njallaxaan yoo xam ne gars yi mënuñu ko comprendre. Ndax moom Serigne Mboup li mu def mooy da doon remercier ñi nga xamante ne ji ñoom ñoo ko fal ci bopp union chambre de commerce bu Dakar. Nii la ko làkkee, Bijou, nee na: « Ils m'ont choisi alors que je ne suis pas le plus diplômé dans la langue de Molière, mais diplômé dans la langue de Dieu. » Ci la ko Macky Sall ne luy langue de Dieu? Mu ne ko mooy alxuraanul karim.
Fin.
Jeex na.
No comment. Merci beaucoup Mohamed Ndiaye. Du ma ci commentaire benn xeetu.